Naa gis nga màggal yu bari yoo xamante ni moom amut cérémonie, amut kii, daanaka rek wàcce kaamil lan wax, jàng alxuraan, fu waay nekk kii ko.
Man de loolu bañ ci ñëw fekk nañ ma ne ca bu yàgg. Musuma màggal gu am cérémonie.
Yéen a defal sëñ Aliou.
Waaw.
Lu tax yow daawoo def cérémonie?
Wax nga ma ko fi ba tàyyi, ma wax la ko, dama ne mënumaa wàcc ki may defal di sant ko ma defalul dara. Sëñ lu murit am sëñ Tuuba, ci sëñ Tuuba la jóge. Keneen ku lay defal gis cër bi la sëñ Tuuba jox a tax mu di la defal. Kon nag boo fa ne kupp sëñ bi di sant keneen wala nga soppi ko mitin di mitinal keneen, ku dëggal doo ko def.
Ah, kon cérémonie mitin la ak yooyu nga ko jàppe.
Yi ma gis nga di ca dem de moom la.
Ah, yi may dem de bari na.
Mosoo ñëw sama cérémonie de. Yooyu ngay nemmat nag ba te di ca def.
Li tax nga bàyyi ko?
Dama ne man mosu dama ko mos a def ba di ca def ba di ko bàyyi de. Xam nga loo daan bàyyi mooy loo doon def.
Waaw, dama ne
yow mii cay dem ba nag boo génnee ŋaañi leen nag laal ne.
Déet, man kay loolu, man kay cérémonie yi dama ci kii, loolu kay kii ma ci ñoom ñi koy woote, man kay dan may woo may wuyu rek man.
Waaye ba ku la wante sabar ga déet daane sabar ga ndënd mu woowu la, gannaaw boobu nit woo na la ca nga dem.
Wàllu jiw ma
Boo tàccoo mbaa nga fecc yaa ko defal sa bopp.
Man kay li tax yow defoo cérémonie kay loolu laa wax ak ñi Ah, da ngaa bañ, ah waaw.
ko def. Man kay wax naa la ko. Benn tamakat bu yóbbaale tàcc ko doom, waaye fu mu nekkoon donc ña koy tàccoo seeni loxo dal na bu yàgg. Yéen mi looloo la yóbbu ci cérémonie jàmbur yi.
Kon baax na, kon yow sëñ bi moom màggalam wax dëgg yàlla du am cérémonie. Xaw ma CRD nag laa xamut ak yooyu, waaye du am cérémonie.
Yëpp yëpp fi la lay fekk ba ñu yeewi ko de. Mosoo ma caa gis ci la.
Sëñ bi, kon ñu ngi ci catal jataay bi. Sëñ bi, léegi lan ngay wax nag ci àdduna bi léegi ci jamono bi, jigéen ñi, xam nga sëy moom léegi yombatu, daanaka sëy boo dégg ren rek wala maanaam 6 mois, ñett 3 mois rek mu daal di kii. Léegi lan moo waral loolu, sëy gaaw tas, nit ñi tamit gaaw di rayante, ngay dégg toujours daanaka télé bi doo ko tàcc déggoo ñu ne rey nañ diw sàngam, def nañ nangam. Loolu lan moo ko sabab sëñ bi, te ay kilifa diine nekk fi, kilifa aada yi nekk fi?
Xam nga sëy moom boo nee ci jigéen ñi boo sëy.